Les Gambiens, am na ñaari combat yoo xamante ne bëgg naa nga joxal ma ci sa xalaat.
Waaw.
Eumeu Sène Bombardier, non, Eumeu Sène Lac de Guiers, Modou Lo Ama Baldé. Modou Lo Ama Baldé la ñuy commencé d'abord. Est-ce que déjà xam nga ku ci nekk xam nga ko personnellement?
Waaw, combat boobu combat bu neex la. Combat boo xam ne combat bi Sénégal soxla la. Ama Baldé nag, ku ko xam xam na ne mbër la, ba ko donn te booy Pikine la. Ah, Modou xam na ne am na combat moom. Du ma wax nag pour xam nga pikinité comme ni ñuy wax, damay wax pour affaire pikinité. Li ma xamoon ci Ama de, liggéey bi muy liggéey ak yoon bi mu nekk, bu gomee boppam, Modou Lo jour boobu war na am sérieux problème ci combat bi. Kenn weerantewul nag Modou Lo champion la. Waaw, parce que ku daan ëmm rek dañ la war a toojal ñun mbër yi yëpp, parce que xam naa ëm ndaanaan la. Mais mama yi mu dajale ak ëmm la, daf mel ni lasper bi dafa lasper ba pare mu doogo daje ak lasper bi. Dafa fekk Eumeu Sène fu mu toll la. Waaw, Eumeu Sène daanaka def na lu mu waroon def yëpp ci làmb, mu doog a jëlaat Modou Lo dernier combat bi. Mais mu kii Ama moom xam na ne daan Modou Lo fu mu koy yóbbu, xam na ne bu daanee Modou Lo dégg daali.
Kon combat bu am importance ci moom.
Waaw, moom Ama Baldé xam na ne su ma daanee Modou Lo rek, waa Pikine dañ may takkal grade. Loolu lay yeewaale te loolu la xam. Te pour nag mu am grade bi, il faut mu wone jour boobu loo xam ne waa Pikine dañuy d'accord. C'est sûr, maa ngi koy nuyu au passage di ko naan champion. Waaw, na dëgër.
Da ngeen bokk mas ngeen bokk écurie, n'est-ce pas, Ama?
Non, sunu rakk la. Ñoo ko njëkk, man maa ko njëkk a fël tuuti. Mais bi mu ñëwee, su amee combat, frère bi der la Zil, su xamee ne yow jàmbaar nga rek, boo ñëwee écrit ba dalay bëgg a ëffal ak mbërëm pour xamba rek nga sonnal ko pour ngeen bëree pour booy bi xamba. Waaw, da doon am ay combat ñu ma may fay ñëw ñuy contact lu bari, loolu am na.
Ay combat ci maanaam Ama dana am combat, ngeen dem écurie ngeen di contact.
Si, comme li ma waxoon rek ci beneen télé bi, ñoom seen écurie bi ouvert la woon. Waa Parcelle sax dañ fi doon ñëw di contact foofu noonu. Ñu bari fa lañ jàngee bëre. Man nag géeju Pikine laa jàngee bëre. Man ndox daje boobu, dox daje bu nekk Bilima, géeju Yaraax bi, man fa laa jàngee bëre. Mais bi ma demee bu ñu xam ne booy bi ndaanaan la, écurie bu nekk dañ ma ubbiloon porte. Si la ma Eumeu Sène ne coppet yóbbaale ma bul faale. Waaw.
Ok, léegi si contact boobu, parce que am na gars yu faral di wax Ama ay dafa gaaw a sonn ci contact boobu ngeen naan contact, est-ce que yow gisoon nga loolu ci moom?
Non, si préparation bi la rek, parce que nag xam nga mbër su fekkee ne da nga am yenn jàppale yi, yaa ngi lekk ba suur, des fois xam nga ngay nelaw ba mandini, yenn poids yi boo ko teelee jël rek, su fekkee ne liggéey woo physique bi dëggantaan rek, des fois da ngay sonn. Si liggéey bi la rek. Te man xam naa ne moom xam na loolu ci moom, parce que mu ngi yëg ay din, te din day tax nga am coffre, day tax sa xol ubbeeku. Donc Ama xam naa Grand Gilles du nelaw. Yenn combat yi ñu doon gis muy sonn, ñàkk physique bu bari la. Loolu day dal sax Eumeu Sène ay temps dañ doon naan Eumeu deuxième souffle bi nangam nangam. Non, ci préparation bi la rek. Nit li ko Yàlla may moo garaaw. Sa yaram yow yaa xam noo koy liggéeyee. Man maa ngi ni poids bu ma bëgg mën naa ko am, mais des fois damay am combat xaw a jeex. Nooy préparer sa combat rek, nooy préparer sa combat rek. Te gis naa ne Ama combat bi non du coffre lañ ciy wax. Xam naa ne sa waa ji mun na bëree fii ba suba. Modou moom xam na, man mus naa seetaan ay combat mbapatam, ma toog nii moom ak Falaye Balde numéro 2. Xam naa moom sax bu ko seetaanee dina xam li ma koy wax dëgg la. Daanaka 10 heures lañ bëree fa, daanaka ba ay fajar Falaye de doogo am ndam ci moom. Te jour boobu ku ñëwoon ci làmb ji rek, waaw, kontaan nga. Moom loolu yàgg na ci moom Modou.
Combat bu yàgg.
Waaw, Ama xam na loolu.
Même bu combat boobu moom booy la woon, mais dinañ ko nettali wala toogoon na seetaan ko. Waaw, na contact contact bu doy, mu physique physique bu doy, jeune la, lu mu laaj yaramam, yaram bi jox ko. Parce que nag il faut ma xaw a jéngu tuuti nag, parce que waa Pikine laa nag. Pikine laa defee lépp, waaw.
Léegi jàppante bi, est-ce que daa nga loo daan gis ci moom si jàppante, su ko jàppante woon ngeen bëre?
Non, Ama Mun na lépp, parce que bokk na ci xale yoo xam ne dañoo juddu rek bëre, fekk làmb ci biir kër gi, fekk bëre ci biir kër gi, màggaale ci bëre bi.
ngeen contact.
Xam nga loolu lu am solo la. Loolu Eumeu Sène atu boobu la amoon. Dafa ñëw fekk ay grand am yëpp ñi mu doon compter, ay ñoom Ndiaga Diop, ñoom Mansour Diop, compter ba compter ñoom xamba, ñoom Père de Gaulle ba compter. Xam nga yooyu boo ko amee rek da ngay am sens. Ama waruñ ko jàngalati dara lu dul jogal nga dem entraîner ji, wala bu demee yéex aca gaawal mbër ñu dem. Waaw, ku koy pressing rek heure entraînement rek, parce que des fois ñu sof la ba heure entraînement day jot, nga bëgg a nelaw tuuti mu ëpp, wala nga bëgg, xam nga, dañ éviter loolu. Je pense que xaritam yi dinañ ko def 4 heures du matin bi. Waaw, ngeen ñëw fëgg ko kënkëŋ, mbër aca jogal ñu dem. Loolu kese moo koy manqué, waaw. Mais du mën bëree wala xeex. Waaw, ku ko xam rek xam na ne yooyu noonu yëpp armam la quoi, bëree ak xeex arme Ama la quoi.
Mais gars yi, xeex bi nag Modou lañ ko jox de.
Non, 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 Modou xeexam xam ngeen ko, miime uppercut yooyu lay gën di xeex. Te Ama bu jàppee uppercut, pour man dafa am combat yoo xam ne jarul kii quoi, jarul kii quoi, parce que am na puissance booy am ak benn kattan bi boo leen dalante balaa uppercut di ñëw ak yooyu action am. Waaw, ay jàpp di xaar bëree wala di calculer, loolu waru fa yàgg quoi. War na ñëw rek su ju jàppantee mu appliquer, indi puissance bu garaaw nag boo xam ne xale laa, damay ñëw ak sama allure. Waaw, waaye après rek ñun ñëpp dañuy ñëw, damay ñëw contact gi si te damay ñëw ci conseil bi parce que sunu rakk la. Man dama doon bëree daan mu daw ñëw sunu kër. Mu daw ñëw di ma féliciter. Man mus naa toog, mu toog mu ne ma: "Yow sama idole Ama." Barki yonent bi, bu ko seetaanee dina la ne dëgg la. Ma dawal sama oto nii, mu ne ma: "Mbër, oto bi naaj na, mais man xoolal, yow sama idole, man xoolal." Te man gis naa affaire gaynde ci moom, waaw.
Mais nga foog ne Modou nekk na mbër boo xam ne nga ñëw dal ci kawam noonu ak indi benn puissance bi nga xamante ni du ko.
Calcul ak calcul, Ama du cuune. Keroog moom ak Tapha Tine mu ngi seen si kaw étage. Ma daan King Kong romb foofu. Ma xam ne booy bi am na combat bu baax si moom. Ma ne ko ci suuf. Xëy na nag moom calculé woon na ko. Dafa ne tëf sa waay, sa waay foog ne bëre la, xeex la, mu ne tànk bi coppet. Waa ji balaa muy làmb fekkee mu dëj ko. Loolu ñun mbëru Pikine yi ku xam bëre ñun ñëpp loolu lañ ko doon wax. Ñu ne ko Tapha Tine xeexal ak moom, xool ko ci bët, su riposté nga jëli ko, boo sexee tànk bi ba mu doy fu la neex nga koy yóbbu. C'est ça quoi. Comme Eumeu Sène Bombardier, dama grand na ma baal nag. Comme Eumeu Sène Bombardier, waa Pikine yëpp.
Léegi ñu ñëw ci ko biir combat bi, arbitre sifflé, foofu la ñuy jeexalee si combat boobu. Bu arbitre sifflé tey, Modou lan la war a xañ Ama si combat bi?
Non, man après Modou.
Sportivement rek.
Modou daal xam naa ne ndaanaan la. Moom làmb bu ne ak nu mu koy jàngatee. Ama moom man damay far parce que Pikine waala na gëm lu mu indi, liggéey ba xeeñ doole, box ba loxo yi dëgg tubaab, mu ñëw indil ko gënaaw ma nekk dar foo door mu metti. Xool ko ci bët, bañ ko xeef, bañ ko ragal, bañ a calculer. Gën a soo dóoree ma dóor, jeex na. Man loolu laa gis de. Soo dóorul sax su ma gisee buntu ma fëgg. Waaw, ñamante bu saf.
Combat bi dina yàgg.
Combat bi ah mun na bañ a yàgg de, parce que nag Modou boo ko mayul calcul bi nga dóor mu effacer, xam nga rek. Après dinañ jege booy bi, dinañ conseil, après dinañ fa ñëw, duñu wax lépp ci télé bi. Parce que nag boo xoolee Modou li muy bëre ak dafa mel ni xam nga rek seen bëre bi moo méngoowul quoi.
Méngoowul.
Bokkuñu, xam nga rek dafa mel ni nga indi attaquant bu aay ak défenseur boo xam ne day xaw a maye ay rotation yii nii. Loolu dama gis loolu ci combat bi quoi. Bu fekkee ne Ama liggéey na lu mu war a liggéey, parce que nag doo wax rek pour mu neex gars yi. Modou ku koy daan der ngay nekk, da nga koy indil alxatari comme li gars yi di wax.
Parce que champion la te roi la. Te fu mu toll nii daan Ama ak joxe alalam yëpp la yemale. Man xam naa loolu ci moom. Parce que Ranking la.
Jaral na ko de. Combat bi jaral na ko.
Non, bañkat la, du ma la wax sax ranking. Waaw, mais bañkat la. Te nag am na moyen te ñeme na entraînement. Gis nga nit boo amee moyen nga ñeme entraînement te nekkoo paa moytul. Ama nag suñu rakk la, moom lañ faral. Su caaxaan faxe moom lañ faral. Na liggéey li tax mu daan Moodu. Waaw, ñun ñëpp ku nekk dina ñëwee xelam ak li ñu xam si Moodu. Moodu li muy mayee bés bu ko mayee Ama gaay yuuxu.
Li muy may, c'est-à-dire tànk beeg yooyu.
Non, lu bari dafay mayee lu bari.
Comme lan?
Des fois sax nga gëdd ko mu xaw a cëppi ci diggante cëppi cëppi boo ko arnaqué rek balaa mu nekkaat en l'aise mun nga am lu bari ci moom. Yurnu da ngay ne yurnu nga gis mu xaw a déplacé wala mu xaw a bëri am boobu. Diggante boobu soo wàccee kabada si dox si garde gi normal rek balaa muy defarwaat mun nga ko am.
Mais est-ce que loolu du pièce Gambien? Modou li muy def noonu, est-ce que du ay pièces?
Non, pièce boobu am na ñu muy def mu dal, am na ñoo xam ne boole moom ak Balla Gaye noonu la. Balla Gaye bi mu ne tëf mu xaw a jeng xaw a def yooyu. Non, grave, bàyyil foofu léegi quoi, bàyyil foofu parce que fan si xam nga te ñu merama te man am na gaayam yoo xam ne xam nga moom dafa bari soppe. Am na gaay yi nga xam ne ñu ngi Gambie xarañ famille su may gaañ lañu. Ay fans club Modou Lo lañu. Waxuma nag pour ngeen mer dama far parce que waa Pikine la, mais nag Ama am na qualité yu daan Modou ay seconde. Agressé ko rek indi doole ju bari ak garde. Waaw, ëpp la doole moom, man xam naa mënu ko ëpp doole. Ama su liggéey li mu war a liggéey ëpp ko large, ëpp ko long te gënu ko ñeme entraînement. Si dañ koy ñaanal daal moom tamit mu am ndam quoi, parce que moom moo nekk jeune, moom moo war a am dara. Ke moom macha Allah def na lu mu war a def. Fi Modou Lo fekk ëmmal foofu la Ama fekk Modou. Léegi nag des na moom moo xam ne muy gérer comme li Modou Lo gérer ba ne affaire bi coppet ci ëm, moom tamit na ko gérer noonu, na ko coppet ci loxo kii. Am na sens bi ñëw na Pikine gëm ko, mu nekk benn doomu mbër, benn ndaanaan Pikine ñëpp ne yow la. Liggéeyal nga ñëw faxas ki, am nga moyen comme ñoom. Bu la neexee chaque jour ñu laqal la foi bu bari jox la.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Gambien, analyse bi am na solo trop.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Gambien, waxtaan bi am na solo trop vraiment, kàddu yi tamit rafet na. Macha Allah, ñu di la remercier bu baax rek. Waaw, vraiment champion nga. Te heure boo bëree ba pare, ku seetaan sa combat vraiment xam ne fulla ngay def si géew bi ak fayda. Gambien musul bëree nga xool combat bi na gis fa affaire yu ñàkk fayda, vraiment fulla nga fay gis, fulla ak fayda. Ba lu ko Yàlla def, bu fekkee muy lu ba lu Yàlla def rek muy loolu, moo xam ndam la, moo xam victoire la, toujours fulla ngay wane. Ma loolu mu marqué ma trop ci yow vraiment, ma yàgg seetaan trop nag. Vraiment nga nekk champion tamit, am loolu dese ci làmb ji, am nga si cër bu baax a baax, nga gën a liggéey rek, xam ne waaw nga liggéey daal. Liggéey lu may wala incha Allah moom du ko xañee.
Ñàkk jëriñu la rek. Parce que tey ñun xaw nañ am léegi ñun tamit tuuti xam-xam si làmb. Parce que munoo jël sa life yëpp nga def ci benn affaire te doo ci am xam-xam. Di leen sant rek yéen média bi, di nuyu média sportif bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen bëgg a yóbbu làmb yéen a ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu monsieur le maire campement Ngeexo bi, di nuyu famille am, di nuyu waa Ngeexo ñëpp, di sant ci sant la sant ñi nga àndal. Waaw, di kontaan ci émission bi, merci.
Macha Allah champion. Kon gars yi di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak beneen invité toujours rek ci waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf. Gambien yàkkamti nga de.